Loolu nga waxoon, les intellectuels, les super intelligents, te yow mënoo fexe ba di dine gi.
Loolu
yu bëri leer ci yow te nee nga tu daal di ñëw continuer maa la Dagg, continuer.
Waaw.
Amiral.
Jégal.
Amiral, yaa ngi may dégg?
Maa ngi
Da nga xam ne julli bi nga xam ni chaque jour da nga ko def juróomi yoon, wala moom moo xam ñaata yoon la koy def, mais chaque jour di nga ko def boobu ba léegi, boobu mënul leer ci moom. Kon yeneen yi moom taxul ñuy wax.
Non, du loolu.
Léegi man Damaa xamul lan moo leer léegi, ban jaamu Yàlla leer ci moom léegi.
Jullit leer. Non, jullit mu ngi leer ci man.
Aj leerul ci yow. Asaka leerul ci yow.
Jullit mu ngi
Koor leerul ci yow. Julli leerul ci yow. Man ne damaa xamul lu leer ci yow julli ji. Te ba pare ni téere, ba pare ni téere bi leer na, soxlawu tafsir, te yow dara leerul ci yow ci benn jaamu Yàlla leerul ci yow.
Maanaam julli
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Non, man li may wax, Oustaz, li may wax, Oustaz.
Damay dégg waxaat ba rek, wallahi ñun lii nga nekkee dañ la ko yéenewul. Te yow fi mu ne nii sa xel ngay jaamu, da nga dayloo sa xel, mooy erreur. Déedéet, suñu borom subhanahu wa taala dafay delloo nii ci borom xam du fi ne du am ko. Yàlla delloo nii ci borom xam-xam. Tànk mbokk bi wax na la ko, Yàlla dafa tàggat ay nit boo nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñu fa in amano bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñun bu ñu gëmee kem ñoom li ñu ko gëmee woon, kon foofu ñoom faw nga xam ñoom nan la ñu gëmee woon. Kon noonu la ko yow li ngay wër, Yàlla joxoñ na la ko, yaa ko bañ.
Mais kan mooy borom xam-xam?
Ma dégg pare rek.
Kan mooy borom xam-xam?
Yàlla nee na saxaaba yi ni ñu gëmee ngay borom xam, saxaaba yi dañuy borom xam.
Mais man gisuma leen, gisuma saxaaba yi.
Mais da ngaa gis Yàlla ba ngay Alxuraan karim?
Gisuma Yàlla de, moo tax.
Noo gëmee waxu Yàlla kon?
Alquran gi lay sesantal.
Waxu saxaaba yi ñu ngi fi.
Ah, waxu saxaaba yi tam, man du ma jéggi ak waxi Yàlla dem xool waxi saxaaba yoo xam ne dara leeruma ci ne ñoom ñoo ko wax.
Léegi foofu.
Loolu la moo leen Alxuraan Yàlla ko wax.
Foofu Am naa fa laaj.
Da nga ko fekkee mu teew.
Moom gëm Gëm na saxaaba moom, ndax gëm na saxaaba am na?
Da ko fekkee.
Ñu gëmoon, ñu gëm ànd ak yonent am na ñu gëm ànd ak moom. Su fekkee ñoom ñooy Su fekkee ñoom ñooy saxaaba kay, saxaaba am na.
saxaaba. Boo ma indilee ñaari saxaaba, wallahi naa la jox million million.
Xam nga kii kii wax dëgg Yàlla.
Bu dee million, am nga million franc. Un million Heure boo ko indee seen tur rek, ñaari tur saxaaba.
Ñaata million? Ñaata million?
Ci alxuraanu karim am nga 1 million. Seen tur sax mënoo ko xam. Kon nu ñuy toppee ñoo xam ne mënuñu xam seen tur?
Yow déglu ma, parce que wax naa Moustapha, ma ne man si idéologie sunnite laa.
Amiral, yaa ngi ci caaxaan gu métti métti métti. Yow fii nga taxaw ni, xanaa xamoo ni li may faral di wax tey dama koy fàtte di wax, mais d'habitude saa yi may tàmbalee live rek dama naan gars yi dañoo jël ki nga xam te ne mooy suñu garde-fou. Xam na mooy garde-fou? Mooy par exemple fii France, bu attentat yi commencé di bëri, dañu jël ay piliers yu ngande teg ko ci rue piétonne yi nga xam te ne nii camion bu ñëwee di mbëkk sax du mën a dugg ci accès ci nit ñi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy garde-fou l'islam. Maanaam boo yemee ci lim la jàngal, loo tëñëx tëñëxi doo génn l'islam, da nga doon jullit. Moom loolu mooy rôle am. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum. Moo war a yar jullit ñi. Kooku nag yow lii nga nekk def nii naan da ngay gëstu ci l'islam, moom da koo gëstu, pratique ko ba pare. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi ila axiril aya. Moom lépp lu ko Yàlla sant moo ko njëkk a def. Kon moom pratiqué na ko ba pare. Saabatul kiram pratique ko ba bañ ko pratiqué, Yàlla ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon bu ngeen gëmee comme ñii ni ñu gëmee, kon kay ñooñu pratiqué nañ ko ba pare. Kon lii nga taxaw naan da nga dekk di ko def nii, Yàlla sant lu ko, daf laa nga gëm ni saabatul kiram gëmee. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon li la waroon yow mooy nga jéem a xam saabatul kiram nan la ñuy gëmee. Suñu gëmee nga gëmee noonu, loolu la Yàlla sant. Waaye lii nga fi Yàlla
Ñu ngi déggee woon aaya yi.
Macha Allah.
Mais Moustapha, lenn laay wax, maanaam su fekkee.